Mais surtout aussi tontu bi nga xam ne apporté nañ ko ñëpp ñi nga xam ne ni dañuy naan Khalifa Ababacar Sall moo wor Barthélémy Dias.
Wallaahi dootuma waxati ci ñoom.
Lu tax?
Ñooñu dootuma waxati ci ñoom. Dañoo taxaw seen comme seen tur bi nu mu leen ko nu mu tuddee rek. Seen tur ni mu wuyoo noonu la ñu wuyoo. Dootuma leen tontu, déedéet. Pour ñu nekk fii di am joxal Njaay ak joxal Jóob, déedéet, dootuma ko defati parce que xam nga la boo nekkee ci yoon di dem, ku la sànni xeer rek nga wëlbatiku ne da ngay fayu, wallaay doo teel a yegg.
Non, da ngeen di sóoraale sax mën ngeen a jubóo nag, yéen neen la nag.
Dama ne la man de dama ne la
surtout àndaat bi.
Waaw, yéen neen la nag.
Waaw, man damay la man laa wax, man dootuma waxati ci ñoom. Xanaa ñoom ñu nekk di sànni xeer rek nit ki, parce que ci ñoom sax la jógee woon. Ñoom ñoo fi nekk. Barthélémy Dias am na droit mu nekk kër magam wala mu nekk kër leader am, dem ba am droit sentir ni nag war naa mun a génn nag demal sama bopp, ma demal sama bopp te du ñaawu. Saay sa kër baay da nga ciy nekk, dem ba mënal sa bopp ne kat baay maa ngi génn dem wuti sama appartement, te du tere sa baay lay doon ba tey. Mais nag mënuñoo génn.
Guerre bu sew bi ni nga xam ne nii.
Bilaay ñun geeruñu.
Non mais si, parce que ay baat ngi dem, mais loolu
ñun waa Sénégal bu ñu bokk, ñun
waa xëj na àndoon na ak mantooram, fissure am na, génn na.
Ñun waa Sénégal bu ñu bokk, gàcce ngaalaama Barthélémy Dias, gàcce ngaalaama, li mu waroon def def na ko. Xeexal na fi nit ba tëdd kaso. Barthélémy Dias lu ne def na ko fi, xeexal nit ba tëdd kaso laa wax man. Yow mii kenn jarul la tëdd kaso. Amaana sa mag bi nga bokkoon day waa sax jarul la tëdd kaso. Damay la amaana dama jox exemple laa la jox, damay la fii ñu bari laa wax, ñu bari ma ne ñu bari laa wax. Am na ñoo xam ne seen ñu bokkoon day baa sax jarul leen tëdd kaso laa wax. Yow nag koo xamante ni politique moo leen boole, même biñ koy toroxal ci benn parti dafa àndandoo génn. Moo tax ñun dootuñu ci waxati. Am na xeer yu ñëw garaaw lañ leen koy def, sarax sarax lañ koy def. Mais ñun comme ni ko Barth waxee, vers l'essentiel. Sànq ñu ngi koy laaj ci affaire boobu, mu ne du ma ci tontu, Yàlla dinañu àtte. Barth deful, dindiwul, jéemul toroxal nit, jéemul sànq nit, jéemul def kenn. Barth ku baax la. Amaana ñi koy def sax moom tere na leen ba pare, jaarale ko ci Yàlla, Yàlla da koy jaarale ci Barthélémy Dias mu def ci yow.
Génn bi gis nañ ne Khalifa bokk ci ay njege wa ñaaleem la, mais ndax moom mënul dem aussi amaat relation ba mu amoon, parce que ñoom ñëpp ci opposition bi la ñu bokk, mais opposition bi ñoom ñëpp ci la ñu bokk.
Dias yëgul quand même.
Non mais ñoom ñëpp ci opposition bi la ñu bokk, ndax jotul opposant yi quand même.
Wallaay lu ma daan wax tàgguma ci Barthélémy Dias.
Non, comprendre li ma wax, dama ne la. Boo gisul woon problème doo wax.
Non, man fi ma sukkandiku, dama jàpp sama leader dafa toog dimanche.
Toll nii bu dee am.
Waaw, sama dimanche.
Lu waay di def conférence de presse, di nga ci waxtaan ak
sama leader.
Ah bon.
Non, sama leader. Sama leader dafa toog dimanche. Man xam nga ñoom Xam nga ñoom seen leader waxul, mais man sama leader dafa toog dimanche parce que dañ ko doon teg forfaiture, mu am ñu ko war a jàppale.
discipline de parti.
Tey boo nekkee ci ab métit, sa ay mbokk ñoo la war a jàppale. Moom mu gis ni ñu ko waroon jàppale, amaana ku fa dem ci forfaiture boobu ñuy def, amaana yaa ngi koy tuutal wala yaa ngi ànd ci loolu lu ñaawteef bii ñu koy def.
Mais APR de moom bokku ci moom.
Non, je sais pas, parce que moom bokkul ak famille am la wax, famille am. Ku fa dem non APR Waaw, mais APR bokkul.
jàppale nañ ko ndax boycotté nañ.
Xam nga APR loolu wax tooñ leen, bu leen neexee ñu dem, bu leen neexee ñu bañ dem, parce que ñun kii waaw. Mais dama ne moom dafa jàppoon ni amaana famille am bi mu àndandool ba duggandoo bi Yewwi Askan bi, tey famille am boobu noonu bi ko gars yi dàqee ci bi ko gars yi foqatee mairie bi, est-ce que yow mus nga gis rek benn yoon ki njiital famille boobu noonu taxawoon di wax ci affaire Barthélémy Dias bi?
Mais affaire Mais affaire Barth bi, mais.
Waxu ci, yéeyu ci, yàbb ci. Mais ndax loolu il faut ngeen seede ko.
Xanaa yéen gisoo leen ko, mais man.
Ndax
Après dëgg la nekkutoon Sénégal.
Leader parti ba la nga ma tuddal.
Benn instant bi gis nañ ci journaux yi ñu bind ne Khalifa Sall quand même.
Waaw, moom la lay tontu
ci moom laa lay tontu.
Àdduna ci lan?
Ci mbirum Barthélémy Te nga maa déglu.
Kañ la ci àddu?
Mën naa am yëgoo.
Déedéet, amul.
Nekku fi woon, nekku fi woon.
Amul.
Waaw, dégg.
Nekku fi woon ci mairie ville de Dakar, mais bu nga xam ne ni moo di Assemblée nationale bi, moom àddu woon na ci.
Ma ni Ma ni
Nee na il n'était pas d'accord. Donc ki ne d'accord ñu dindi la Assemblée nationale, on peut supposer que ne aussi d'accord ñu dindi la Moo di ca mairie Dakar.
ñàkk d'accord xam fan la woon? Dialogue ba la woon. Ñàkk d'accord bi dialogue ba la woon. Da nga dem dialogue ba, seen dialogue bi ñu demoon, da nga dem team le président de la République. Mais foofu lan moo gën a yellool nga ne ko kat Barthélémy Dias mii nii ñuy foqati mairie bi du dëgg du yoon.
Mën na koo fàtte.
Del.
Damay rafet njort rek. Damaa rafet njort. Ah, wax na dëgg moom, foofu moom d'accord naa fekk moom. Soo ànd ak sa doom yenn yi am nga team président de la République. Mënoon nga ko ci brosse même bu dul Barthélémy Dias. Le fait d'avoir retiré la mairie de Barthélémy, il fallait lui dire même bu nekkee dañ ko jaarale yoon. Il faut tu devais poser la question et le pourquoi.
Ba pare beneen bi. Ba pare beneen bi, je te pose une question tamit.
Aca demal poser.
Man posé beneen question.
Poser.
Ban acte la ñooñee def depuis bi ñu foqatee woon mairie Barthélémy Dias? Ban acte lañ ci def? Def nañ ci marche? Est-ce que woote wuñu marche?
Est-ce que def nañ ci conférence de presse sax? Gisuma fu ñu defee conférence de presse pour dénoncer ne
Ah, mën naa waxtaan na ak Barthélémy Dias.
Gisu.
Waxtaan, est-ce que waxtaan am na entre ñoom?
Ma ne.
Non, mën naa am te du ko yëg aussi. Man damay rafet njort rek.
Ma ni boo nekkee ci ab parti wala nga nekk ci ab mouvement, bu ñu tegee toor sa benn kii, di nga def sax conférence de presse wala ne kat wàcc lañ ci tali bi ñu ne Waaw.
Yéen opposition bi. Xoolal keneen ki, waaye yéen da ngeen a yeb a Xalifa rek.
Déedéet, ñu yebuñu.
Waaw, léegi dañuy waxtaan, déglu ma. Tekki.
Désolé, ah, tudd tur ma, tudd ma tur de, tudd ma tur.
Déglu ma, tekki ma ca biir nag.
Kan si?
Tekki ma di ma diriger yëf yi, tekki. Tekki ma diriger yëf yi, tekki.
Wax ji daa xam.
Non, dañuy waxtaan. Tekki mi diriger yëf yi nag, tekki.
Tekki ban la, ban tekki?
Jàll.
Man daal je respecte, xam nga.
Ba sama
Xoolal.
Ayca.
Ndax je
Eh oui, ma tekki bi jiite yëf yi, tekki bi jiite yëf yi. Man tekki ba mu ko séenee. Waaye moo yee tëb.
Yaa ma delloo si, yaa ma delloo si sax.
bëgg a Tekki.
Yaa ma delloo si sax, je respecte maître Doudou Ndoye. Xam nu fa demu fa.
Joxewul consigne.
Waaw, demu fa. Je respecte kii di Aïda Sopignan te pourtant moo parti, moo parti bokk ñu woon parti jamono yu yàgg ya. Demul. Je respecte Pathé Ba.
Gis nañ aussi sortie yi nga xam ne ni Aïda mu ngi koy defal.
Pathé Ba demul.
Fan yi.
Aïda demul, Ibrahima Seydi demul, Limamou demul, Jean-Luc demuñu. Mais parce que ñooñu respecté nañ consigne bi leen Barthélémy Dias wax ci Sénégal bu ñu bokk, demuñu. Te loolu mooy famille, da nga am kii mais gis nga tey.
Mais yéen seen gars yi am na ñu dem nag ñoo xam ne ak Barth la ñu bokk, joxe nañ seen i voix.
Ku fa dem laa wax, man ñëpp laa jëm, dama ne ku fa dem, lu sama leader wax rek laa wax man.
Ah bon?
Ku fa dem, maanaam bokk nga ci ñuy poignardé votu waa Ndakaaru. Parce que dañuy joxe, dañuy, mais sa nit, sa waay, sa nit, sa nit la. Gis nga ndey soxla, maa ngi dégg gaaraan non, ku dem woon da ngaa boycotté. Déedéet, du affaire de boycott. Xam nga tey boo fa demul di nga bàyyi Bàyyi ma wax la, déedéet, du boycott, du boycott.
Donc yéen mais loolu mooy boycott mu ndax mënuñu ko jàppee boycott parce que Bañ a dem ci ay élection, loolu du leneen lu dul boycotté.
Xam nga Dëgg mooy ñu xaar Cour suprême, mooy voie autorisée bu war a wax tey. Ñun nangu nañ Cour suprême suba, même bu ñëwoon ne Barthélémy Dias li ngay sàkku nii, recours bi nañ ko rejeté, dañuy gëm Yàlla, nangu suñu borom.
Dëgg la.
Bi ci topp nag, loolu mooy li gënoon logique. Boo bi ci topp mooy boo demul woon tey ci loo soi-disant vote boobu, tey ñoom ñu def seen forfaiture, sénégalais ñooy jugé. Su boobaa yow dinañ xam ni arbitré ne kat yow mi demoo woon ca boobu, jàppale nga sa nit. Muy metti parce que bi muy metti ci nga jàppale sa nit.
Mais élément Barth ñàkk dem.
Mela léegi ñu ñëw ci rapidement, après ñu delluwaat ci élément
Par exemple, Khalifa Sall bañ a dem et tout. Mais am na ay nitam yoo xam ne dañuy dem. Mën nañ ko bañ a yëg.
Ku ca dem
Comme ni ay élément Barth demee. Te peut-être yëg na ko, yëgu ko.
Yaa sa responsabilité.
Mais yow loolu, je me dis que li ma wax rek sànq avant ngay ñëw, wax ko ci télé yëpp. Nee naa ne dañoo am njëkk. Dafa am sénégalais bu am njëkk, am sénégalais bu baissé sa culotte, am sénégalais bu neex a jënd. Nee naa leen Abbas Fall May ma, Abbas Fall deful dara.
Malheureux.
À la guerre comme à la guerre, tous les coups sont permis. Léegi nag Abbas Fall man na mi nga xam ne dafa xool élément Barth ba mu neex ko, jënd ko. Deful dara de. Yow mi yaa am njëkk. Yow mi la ñu jënd. Yow yaa ànd ak Barth démb, jam ko paaka tey.
Malheureux. C'est malheureux.
Waa ba tey dañ ne kii du mën a gouverner ci jàmm. D'accord ma loolu.
Lu tax loolu?
Daf leen a jënd.
Donc dina gouverner ci jàmm.
Laa ilaaha illallah, par le bout du nez la leen di xëccee te da leen a neex, ndax mënoon na leen a jox ay millions, mënoon na leen a jox 1000 francs, te boo demee doo ko voteel. Ndax man boo may yebbee yeb gu day ne ñëw ne danga may jënd, dootoo ko defati de. Ci àdduna ñëw fekk ma ma toog nga ne yow danga may jënd.
Man daal ndaag.
Te nag lii may wax yëpp, Barthélémy Dias xam na, dafa waxul nag.
Ma ne.
Waaye xam na lu bëri bëri. Beneen bi ñuy wax mooy le cas de Khalifa Sall ak Macky Sall.
Macky Sall, Khalifa Ababacar Sall.
Il faut que les gens arrêtent de donner un exemple que Macky Sall dafa tëj Khalifa Sall. Macky Sall n'a jamais emprisonné qui que ce soit. C'est la justice, c'est la dame justice qui emprisonne. Khalifa Sall ba mu defee, may ma, may ma s'il te plaît, may ma s'il te plaît, oui, ñu xool gis kenn sosalu ko te moom weddiwul.
Gis nañ ne aussi Buur bu toog mairie bu Dakar da nga koy féetale ko.
May ma please. Dama ne la, Dama ne la.
Loolu moom réalité la.
Wuy ma, Macky Sall musul gagné mairie Dakar. Taxul mu jooy, taxul mu yu.